Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu, premier combat waa ngi noonu, arbitre di waaye sifflé. Journée Jambar Production la, ndeysaan. Diggante Mor Ngaka mooy am noonu ci biir géew bi ak Ramdan Junior, ndeysaan. Waaye mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu. Mor Ngaka moo leen won ginnaaw, waaye Ramdan Junior moom ngeen jàkkaarloo, ndeysaan. Mi ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñaari mbër yi ba léegi seen loxo yi laalanteegut. Waaye Mor Ngaka, ndeysaan, sama xarit, sama frère Samori moo ko indi, ndeysaan, moo ko toogal ci mukaay. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi bëre, ñu ngi bëre ci langa yo côté saako yo, ndeysaan. Attention, Mor sànni na léegi waaye dalut. Ramdan moo nge moo nge mu buloli, moo féete càmmoñ, waaye Mor Ngaka moo leen féete ndeyjoor. Ñu ñaari mbër yaa ngi lewtu, ndeysaan. Te nekk dimanche 19 novembre 2023, journée Jambar Production la. Mor sànni na léegi, ndeysaan, benn góos. Waaye di leen wax ngeen di abonné bu baax seen bi Suñu Xalaat TV, tey bës ko de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi ngeen mën di ko am en direct. Waaw, Ramdan Junior daan na ko. Ramdan Junior daan na Mor Ngaka. Oh, Ramdan daan na ko, ma ngay raam, ndeysaan. Doo am image bu baax. Ram, ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu di jubilé moom Ramdan, ndeysaan, moo daan Mor Ngaka, ndeysaan. Ñi koy encouragé di ko wax na defaruwaat, ndeysaan. Lamb nii la, da ngay daan baa ñi daan la, ndeysaan. Yëkkati na ko, li mooy lamb, fair play la, ñoom ñëpp a far, ndeysaan. Loolu nekkoon premier combat bi, ndeysaan. Ndeysaan, yëkkati na loxoom ci lamb.